Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan seen émission bi di Gouloir TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, tey ñu ngi fekk ñaari champion, di ñaar ñoo xamante ni Wade moom kenn du leen ko présenté, mu Ibra Wade. Tey mu ngi toog ak nag feggoog doomu ndeyam Basirou Thiam. Waaw, ñu war a ñëw ci làmb. Ñu gis démb signature daa am, muy Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène. Ñu gis Balla Gaye jël foofu noonu ñaari saison bi, mën nañ ni moom daa lare, ndax moom jëlagum na ñeenti avance. Mais avance bi ñu ci gën a jaaxal mooy avance am digganteem ak Eumeu Sène. Ci combat boobu noonu lañ bëgg ñëw di tax te Eumeu daa waxoon ni dootul bëreeteeg Balla Gaye 2, ñu dootuñu bëre. Am na lu jotoon a xew seen diggante, xam naa di ngeen ci ñëw. Muy ñu gis démb nag mu jëlaat revanche boobu noonu, ñu war a daje troisième fois. Lan ngeen ñuy wax ci diggante boobu combat? Ibra Wade, bismillah.
Waaw, combat boobu xañ na Eumeu Sène la mu foogoon ak lem daa bokkul. Dafa jàppoon ne ay nit dañoo jël Balla Gaye, maanaam Balla Gaye dafa jël ay nit yebal leen ci barabu yaayam pour ñu dem gas foofu noonu. Mais dafa dem ba ci biir a biir, maanaam xalaat ne xam ne loolu noonu Balla Gaye moom xalaatul loolu. Yaa ngi dégg, xañ na nag ay supporters ak ay mbokk ñoom mën na def loolu quoi sans Balla Gaye yëg. Mais nag bi nee ba ci biir ay mbokkam xalaat ne lii Balla Gaye def ko, moom tamit mu xalaat ne fi mu toll maanaam mi ngi fin de carrière, te xaalis bi pour mu bàyyi ko ma dem avantage am. Yaa ngi dégg, te bëriwaat ak Balla Gaye fi mu toll nii, bu ko Balla Gaye daanee wàññiwu ko dara. Moom bu daan Balla Gaye mooy problème bi, mais Balla Gaye bu daanee Eumeu Sène wàññiwu ko dara, dinaan 2-1 la rek. Léegi nag xaalis boobu du ko bàyyi mu dem. Te loolu moo xam tamit tàngoor doo nga taxoon maanaam mu doon ko wax, mais nekkul loo xamante ne bii maanaam lu Balla Gaye def. Balla sa Balla Gaye xam naa du xaw ma ko gisantuun, mais xam naa moom du def loolu quoi. Yaa ngi dégg, mais nag nit ki kenn ku ne sa supporter mënu leen a xam ci àdduna bi, te kenn ku ci nekk nam lay jàppale ci wàllu mystique. Man naa am ñeneen ñoo doon def loolu noonu pour bokk cee jàppale, mais Balla Gaye sa yëgu loolu, xam na ne Balla Gaye def loolu. Juumte nag du ñàkk, xam nga wax waxee tamit du fi daj, parce que Balla moom tamit neewoon na du bëreeg Modou Lo, maa ngi bëriwaat naa ak moom. Maanaam xaalis moom mën na lu ne, mën na weexal, mën na ñuulal. Xam nga xaalis moom lu mu dugg te amu ko rek, boobaa xaalis ñëwul.
Jërëjëf Ibra Wade, dinañ dellusiwaat ci yow léegi. Basirou lay kii, Basirou, ñu ngi lay nuyu.
Waaye ñu ngi leen di bëggee waa Gouloir TV, champion Pago, ñu ngi lay ziar di la bëggee yow mi créé site bi, di nuyu sama doomu ndey Wade, champion bu mag bi. Ah waaw, loolu kaamil la nag, gars yi war nañ koo seet si quoi. Diggante Ama Modou Lo laa bëgg gars yi mu ku ci daan rek jox ko sama waa ji. Moom fi mu daanalee rek laa yëkkatee quoi, parce que boo xoolee fii Eumeu jël na fi Balla deux fois daan ko. Yàlla dogal na bu ñu ko daanee deuxième combat, Eumeu toog ci plateau ndeysaan wax jooy, dafa am lu ko naqari. Sama waajur bu jigéen dem nañ fa extra, xam nga, expliqué. Mais loolu yëpp ay détails la quoi. Jàll na, jàll na, Yàlla dogal na combat bi taxaw na. Oui, Balla nag moom lu mu mën a am ci àdduna, man ci li ma xalaat, daan Eumeu Sène moo ko gënal. Li mu bëggoon lépp am na ko, combat bi taxaw na. Fekk ko fi nag mu ngi INSEP su Paris, nekk ci ay loxo yu baax, loxo yu bien. Waaw, xaritam, doomu ndayam, papaam di Abdou Aziz Ala Ndiaye, ñu ngi koy félicité parce que moo ko jàppale ci yu bari. Waaw, ba mu agsi fi mu agsi tey. Di bëggee nag Père Gaston mi nga xam ne moo taxal combat bi, moom it tamit ñu ngi koy félicité, di ko jàppale, di ko encouragé, di ko ñaanal, parce que tamit bu ko neexoon jël xaalisam dugal ko feneen, mais mi ngi koy investir ci mbër yi, champion yi, te buñ say buñ ñaan Yàlla na loolu di continuer. Et puis tamit ñu indi ko ci gone yi, ay ñoom xam nga Sa Thiès, ay ñoom Malick Niang, yeneen booy yi fi nekk, ay ñoom Reug Reug, xam nga dañoo war a wàcc ci ñooñu tamit, parce que du caagi ne ponkal yi rek, ténor yi rek ñoo ne ci kaw, ñu bëgg a jël lépp jox leen ko. Nañ wàcc ci booy yi, ay ñoom Papa Sow, Siteu, Guy gi, booy bi nekk Fass, comment dire, ndeysaan, nu mu tuddati waay?
Gris 2.
Gris 2 ak keneen ki, mais booy bi amoon problème mu genou.
Lagros.
Lagros, merci, Lagros bu Fass. Xam nga ñooñu dañu war a ñëwaat quoi, dañ leen war a jàppale. Waaw, et Eumeu nag, li ma lay conseil mooy, ah, champion ngay dajal de, daan nga ko deux fois, mais bul naagu nag, bul jàpp ne yaa ko man. Xëy na njuumte day am. Omar daan na Modou deux fois, mais jàpp naa ni mënu ko de, mënu ko de, ba léegi mënu ko. Léeg-léeg nit day am bête noire, bête noire day am. Omar dafa am bête noire ci Modou.
Modou am bête noire ci Eumeu, Eumeu am bête noire ci Balla. Mais nag dañuy jàpp ne confirmation bi ci diggante Eumeu lay doon ak Balla. Ñu war a xaw a leeral foofu quoi. Xool ba xam troisième fois bi nan lay demee. Di ñaan Yàlla ñu àgg ci ak jàmm, parce que combat bi ñëwagul. Ñu ngi fii ak 2 at la yaakaar naa ci ginnaaw, su ma juumul. Waaw, kon nag li may conseil Eumeu mooy nga dem entraînement ji bu baax a baax a baax, nga dem liggéeyi te xam ne champion ngay dajeel. Mi ngi ci roxam nag, fere fa xaalis bari di entraîner. Yaa ngi dégg? Kon nag moom bu yaboo nga xam ne am nga combat, am nga combat. Voilà.
Jërëjëf Wade, looy yokk ci li nga xamante ne moom la Basir wax?
Waaw, loolu noonu sax, troisième fois bi day tax Modou Lo ci foofu lay xoolee ba xam war naa mën a fay ci Balla Gaye, war naa mën a fay ci Balla Gaye, wala mënu cee fay. Parce que Balla Gaye bu demee daanaat Eumeu Sène, Modou Lo moom dina amaat courage pour jëlaat Balla Gaye, fexe maanaam fexe koo daanaat, parce que loolu tamit maanaam day amaat beneen sens ah.
Maanaam Eumeu bu daanee Balla Gaye.
Eumeu bu daanee Balla Gaye, Modou Lo moom day taayewaat, day maanaam day taayee demaat ci Balla Gaye. Mais bu fekkee Balla Gaye ñëw na fay Eumeu Sène benn, Modou Lo moom it gannaaw Balla daan na ko deux fois, day jéem a ñëwaat moom it jéem a yotaat troisième combat, jéem a bëgg a faywaat. Yaa ngi dégg? Foofu tamit la mu dafa ubbi te maanaam Lac de Guiers nee na Modou Lo, Ama Ba, Lac de Guiers kii Ama Baldé, Modou Lo, ñoom ñaar ku daan pare naa pour bëre Modou Lo, waaye bu ma Ama Baldé laajee pare naa pour bëre moom. Mohamed Ali nee na maanaam ñoom ñaar ku fa daan dana ko jël, soxlawul waxi kenn. Nee na ñoom ñaar ku fa daan Lac de Guiers dana la jël daje.
Waaw, Père Ada wax na loolu.
Waaw, bon nag maanaam loolu ñoom day mel ne am na loo xam ne ñu ngi koy bëgg, ñu ngi koy yot nag par ndànk-ndànk. Ñu ngi koy yot ci biir yi wax. Boo xasee dégg Lac de Guiers li wax rek mooy maanaam bëgg na bëre Ama Baldé. Te su bëri moom ba pare maanaam dañ naan Ama Baldé moo ko laaj, moo ko laaj, maanaam affaire de xel mag moom la ko bëgg a jaay.
Waaw, nee na mu Ama bu génnee laajal ko moom.
Voilà, xel mag moom la ko bëgg a jaay.
Parce que léegi nag bu boobaa dootuma ci xoolati wax Jules Balde, dootuma xoolati leen.
Voilà, loolu nag mooy problème. Léegi nag maanaam Mohamed Ali mi ko yor nag nee na maanaam ñoom ñaar ko fa daan day daje moom, te xam nga ne Mohamed Ali kilifa ak Lac de Guiers la. Li tax wax loolu, ñoom ñaar am na lu togg ñoom ñaar ba kii ko xam nga la. Léegi nag Lac de Guiers dafa fexee bëgg a taxaw ci diggante boobu noonu. Mais nag ah ñoom ñaar ñee la ñaar xamal naa la ko, maanaam Ama Baldé, Modou Lo mën naa am lu ko bett de. Waaye waaw, mais Modou Lo te mën naa am lu ko bett de. Mais tant que boobu muy joxe daal nga fexe bokk Ama Baldé jël ci songu mu njëkk mi. Waaw, bu ko parce que Ama Baldé képp ku mu jàpp sa tànk bu la gitaaree nga tëdd.
Mais Modou Lo mbërum tànk la nag.
Xam nga Modou Lo mbërum tànk la. Eumeu Sène am daa am fu mu ko joxe tànk ba Eumeu Sène kaawoo sonn fa la door a jot tànk bi.
Mais mu jàpp na comme tànk bi ñetti yoon.
Non, fa mu koy jàpp boobu fekk na perte na, sonn na, boobu mënut dara, sonn na, waaye bu ko jàppoon jàpp njëkk ma problème la.
Waaw, léegi da wax dangay taxaw noonu. Foofu noonu nga taxaw baax na. Léegi ma ñëwaat ci Bas. Modou Lo mbërum tànk la. Modou Lo gis nañ ni képp ku muy bëreel daanaka day faral di maye tànk lu bari, parce que gis nañ ko contre moom ak Papa Sow, gis nañ ko contre moom ak Paul Maurice, ñooñu noonu ñëpp jàpp nañ tànk mu génn ci. Léegi nag jàpp nga ni moom ñooñu mook Ama ñooy yem wala bokkuñu?
Waaw Pogo, li nga wax dëgg la. Ama, Modou, Boy Niang, Lac de Guiers, même génération la rek, magante wuñu quoi. Bi làmbu Ama Baldé Modou Lo taxawee, kenn ku ne ngi wax, kenn ku ne ngi wax Modou day daan Ama, day daan Modou, day daan, et cetera. Kenn ku ne di wax Modou champion la, mbër kaamil la, kenn dootu ko werante. Ama Baldé champion la, doomi Fallaye moom it kenn dootu werante ak champion. Mais nag ñoom ñaar seen combat, dinaa la ci wax loo xamante ni du dañ. Su arbitre sifflé nga gis làmb ju neex. Modou non du arrière. Xëy na bu arrière day am tuuti, Modou mën na sëkkatal Ama, Ama mën na def ay déplacement, mais nag bu mu jàpp ne da ko ragal. Déplacement yooyu du mën a ñàkk. Ama nag saa boo jàppee ne daf laa ragal rek, yaa ngi nax sa bopp. Te Ama mi ma gis nii, bu arbitre sifflé, non jàpp naa ni dina demee neneen, dina dox ci kaw Modou.
Ci kaw.
Waaye bu doxee ci kaw Modou nag, lan la fay fekk? Donc di nga gis làmb ju yéeme daal. Waaw, làmb ju yéeme ngay gis bu boobaa. Waaw, juuxu daal dina jib fuñ ko foogee wut moom.
Waaw, comme Ama Baldé, su ma doon moom, man dinaa fexee dóor Modou Lo. Ñoom ñaar ku ci njëkk a dóor sa morom rek yaa am làmb. Ku ci njëkk a dóor sa morom ku bu dal ci fii ci kanam wala feneen, combat moom yaa ko moom.
Mais nga jàpp ni tuuse Modou Lo dina yomb?
Non, tuuse Modou Lo, xam nga làmb moom dafa doy waar, parce que Modou Lo, xam nga Balla Diouf da koo tuuse.
Da koo ngadd.
Mais kenn musu koo duma ci làmb.
Xoolal, Balla Diouf da koo ngadd. Bu mu ko ngaddee, Modou Lo daa jox xara ci kawam. Ñoom ñaar, Modou Lo foo ko dóoree day ñëw. Gis nga Ama Baldé bu fexe woon ba am benn Modou Lo ku benn crochet bu baax taxaw déglu ko, Modou Lo dana maam mu ñëw, boobaa day xeex si. Isaab bi ba mu ko dóoree, gisoo ko, Modou Lo dafa xadara ci kawam, ñëw nag, ñëw andil ko badal. Yaa ngi dégg? Waaye nag Modou Lo, Ama Baldé moom lenn na fexe ba maanaam kor bi Modou Lo di kor, bu mu ko kor, na entraîné kor ba fu mu koree rek mën naa def benn système boo xam na ko jéem wër na war mu jaar ci wet gi wala mu
Maanaam daal na nekk mennum song te na gaaw mu fa yàgg.
Na nekkum song, bu duggee xam ne baaxul na génn, te buy génn tamit na xool loxo, na xool korosé Modou Lo, parce que Modou Lo heure booy génn da lay, heure booy génn da lay dóor uppercut.
Waaw, da lay gis.
Yaa ngi dégg? Heure booy génn uppercut la lay dóor. Léegi nag maa uppercut boobu noonu buy dugg na ko xool, mais buy génn tamit na ko bàyyi xel, te lépp maan na ko fexe def ci song mu njëkk bi.
Te combat boo doon joxe favori, koo ciy jox favori?
Non, Modou Lo mooy favori, parce que Modou Lo ñi mu dajal, Ama Baldé dajewul ak moom. Mais nag Ama Baldé booy boo xamante ni bii du ragal ñi Modou Lo dajal, mais nag Balla Gaye ak Bombardier ñoo ñemee Modou Lo, jës ñëpp dañ ko ñëwul, te Ama Baldé ragalul Modou Lo. Li ma la wax nii lu leer laa wax, te koo ragalul nag mën nga am ci moom dara. Yaa ngi dégg? Moom daal kor bi buy dugg na xool loxo Modou Lo, fexe ba jàng droite bi, ba fexe ba régler kor bi, ba kor bi bañ ba mu bañ koo kor. Su duggee bu baax, buy gént mën na sóoraale kor bi, parce que bu duggee, bu fekkee ni mu duggee baaxul, mën na koo kor, te buy génn mën na koo dóor, te bu génnee am na saa mën na koo raafal, indi ko foofu ay gauche droite, jaxase ko, jaxase boobu noonu. Lu muy def daal na ko def ci songum njëkk bi, na indi doole yu wér, nga xam ne bu ne kitim ci kawam, fu mu ko téye du échec.
Yow jàpp nga ne bu ñu xeexee, kan moo ëpp avantage, Basirou?
Non, bu ñu xeexee, ki ëpp avantage mooy toujours ni mbër dafa mën a jumloo moroomu mbërëm, parce que toujours da ngay jàpp ne mën naa la woo ci xeex nga ñëw, du ma indi xeex, indi bëre. Mën naa la woo ci bëre nga ñëw, du ma indi bëre, xeex laa indi. Waaye nag dóor du mën a ñàkk, parce que dóor moom pour wut bunt la. Waaw, dóor pour wut bunt la. Modou bu jaxasee, bu jaxasoo ak Ama foofu dina noo def mu dugal coup, mënoo ci dara. Mais coup boobu nag Ama moo koy fexee éviter bu bëggee am ndam.
Jàng ko.
Yaa ngi dégg? Jàng ko. Te benn Modou boo ko bëggee daan, doo ko may mu xalaat, doo ko may distance. Combat rapproché lay doon, bu arbitre sifflé rek nga songu. Yaa ngi dégg? Appliqué, def li ngay def, làmb ji jeex.
Dañ koo déglu.
Ama bu bëggee làmb ji gaaw ci moom, bu arbitre sifflé rek da dox ci kaw Modou.
Ak sóoraale.
Du ko may dara. Yaa ngi dégg? Te nag di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Uppercut yi nga koy invité, yooyu yëpp dafa jar a invité. Modou nag na moytu loolu ci Ama, song bi. Ama pied gauche lay teg, pied droite lay teg, te na ko Modou sóoraale. Yaa ngi dégg? Booy bu mën a bëri la te champion la, na ko sóoraale bu baax a baax a baax. Oui, damay ñëw ci Lac de Guiers tuuti quoi, bokkul ci kii bi sax, waaye dama ciy ñëw. Lac, maanaam champion nga, am nga doole, macha Allah, toll nga nu la neex. Yaa ngi dégg? Champion nga, mais nit ku ci nekk yaay jaay sa bopp ci ni ngay bëree, ci ni ngay bëree. Sa système bu bëree boo ko changé woon tuuti rek, di appliquer, di imposer. Yaa ngi dégg? Ëpp ñu la doole, dàq ñu la bëre, mais del imposer. Tey ji bu ñu la imposer woon ñëw diggante Boy Niang, sa combat ak Boy Niang, boo appliqué woon rek, boo appliqué woon ñëw taxañ booy bi teg ko ci suuf, kon heure bi waxatuñ ko, sa combat taxaw na. Yaa ngi dégg? Làmb da ngay ñëw di wane sa bopp. Yaa ngi dégg? Boo xoolee ci waaw.
Mais nag la Bas, boo dee xool Lac de Guiers mu ngi bëre de, ñi muy bëreel, parce que moom nee na moom bu leeree mu dem, bu leerul du dem.
Non, loolu moo dul bëree ci mbër boo xamante ni yow da nga bokk dugg ci kalaaf, da nga dugg ci kalaaf ñëw am loo def ak say moroom, muy Balla Gaye, di Modou Lo, di nu mu tudd, comment dire, Lac de Guiers. Yaa ngi dégg? Nga dugg ci kalaaf, ngeen génn ci. Kon kalaaf ba boo xoolee.
Waaw, boo dee xoolee noonu bëree ci kalaaf ba ne moom bëree.
Waaw, man gisatuma ko, gisatuma Lac de Guiers bëree noonu. Te Lac de Guiers champion la, kenn dàq ko bëree. Lac, dama bëgg boo ñëwee ci combat, boo jëlee combat nga ñëw imposer, appliquer, am dara. Bu ko defee sa combat toujours day gën di dem. Balaa ngay sa combat, balaa contrat, balaa muy jeex sax, balaa boo bëree, boo jëlee contrat, balaa contrat, bu contrat bi jeexee rek, beneen day daal di taxaw. Mais loolu yaa koy wane, waaw.
Xam nga Lac de Guiers sax, gars yi di teewutub seetlu, nee na bu leeree lay dem, bu leerul dem. Àdduna dara leerul, parce que kenn du taxaw naan samay loxo ngi ni song ma, sama kanam a ngi ni dóor ma, risque rek lay jël dem. Yaa ngi dégg? Buy xaar bu leer moom du daan kenn. Est-ce que yaa ngi comprendre? Waaye Lac de Guiers dafa am lu ko daan dimbale, loo xam ne gars yi xamuñu. Lac de Guiers, mama ba moo ko daan dimbale. Mama ba seede si Yàlla sax ñu téléphone baa ngi ko sonné. Mama ba Lac de Guiers masaan am combat, day ñëw ne ko ate bëreel, du ko may dara, day ñëw bëre force. Yaa ngi dégg, day ñëw bëre force. Mais depuis ba fi Mama Ba jógee ak léegi, pour mu bëri yombatul quoi, parce que fi doon ni maanaam pour ku naan ko bëreel, di ko teg soog naan ko bëreel bëreel nii daanal ni nanga na xam Mohamed Ali fi nekk, te Mohamed Ali xam nga rek moom dafa xaw a seet, da koy bàyyi ci li ko neex. Mais Mama Ba da ko daan teg plaisir, day ñëw ne ko daanal kii ñu dem. Mais depuis ba fi Mama Ba jógee léegi, pour mu bëri yombul. Contre Boy Niang lépp moo ko moomee woon, mais bu ñëwoon dëggal boobu, indi bërëb bi, indi xeex, indi lépp, bon saa yi da ciy pare, parce que Boy Niang amutu ci woon dara, jeexal na tàkk. Mais Lac de Guiers am na condition, mais leer googu muy wax naan damay bàyyi ba mu leer ma dem na ko biir ne du mas a dem, parce que gars yi kenn du ko jox ay tànkam naan ko jàpp ma daan. Àdduna lépp risque la, da ngay jël risque nga joxe li nga am, te gars yi mënuñu la joxe li nga am nii nga bëree, xam nga mooy loolu. Mais lii fii yaa ngi ko def pour nga daan kenn dem, parce que ku ñëw bu xoolee liirul comme yow day taxaw, parce que mësan daa dikk moom it di xoolu leer, ngay xoolu leer, te yéen ñaar ñëpp nag loolu moo niiral combat bi. Jaadu ñu ngi leen tàgg foofu ëllëg ak jàmm rek, ñu indiwaat yeneen kii, yeneen bagage.
Waay, comme ni ko Wade waxee rek, waaw, ñu ngi bëggee ñëpp nag, di ñaanal gaa yi nga xamante ni jël nañ avance bi, mu jig leen trop. Waaw, di ñaan Père Gaston li mu ci séntu ba jël xaalisam jox ko mbër yi, Yàlla na ko ci am quoi. Oui, di bëggee ñëpp nag, di ñaanal ñëpp, di ñaanal mbër yëpp jàmm. Ndax Père Gaston nag, dama bëgg nga gestu booy si ginnaaw, gestu booy yi xamante ni amuñu combat, nga jël leen jàppale leen. Waaw, jàppale leen booy Luc Nicolaï Enco, ñu ngi lay bëgg di leen ziar, jàppale leen booy sëñ Modou Niang, xam nga, jàppale leen booy ci ginnaaw. Waaw, comme nag ñi ngi off bu beneen yoon, émission bi ñu yemale ko fii.
WhatsApp.